Jaajëf Mariama Ba, yéen itamit mbokk yi, jaageen jëf yéen ñi tàmm di leexloo ci Alfayda FM, la référence. Ci lu soxal xibaaru gàmmu gi, bés ni ki tey ji nag, daanaka waxtaan wi benn ponk lay doon, mu soxal tànki nemmeeku yi nga xamee ni waxtu wi nag kilifa yu bare bari ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi le di Medina Baye. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaaru Fuglu Gàmmu.
Fuglu Gàmmu, Fuglu Gàmmu ci Alfayda FM.
Mangook directeur général bu RTS bi di Pape Alé Niang, ci délégation bu takko takku nag dikkoon na ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ngir nag daal di fi amal ab ziara ma jëm kon ci wàccaayu gàmmu gi. Moom nag kóllëreem bii di Cheikh Baye Mamoun Niass moo ko dalaloon laata itam ñuy àgg ca kër xalif bi. Ñu teewlu kon kàddu yamu ko tatagalee moom Cheikh Baye Mamoun Niass.
Di julli di ñaan Yàlla yokk leer Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass, borom faydu Cheikh al Islam ki nga xam ne bëgg Sénégal mu jaral ko lu ne, bañ jox ko cadeau yu mag ca Égypte, mu ne nañ ko yóbbu ci ambassade Sénégal, fa laa koy jëlee. Ki nga xam ne liggéeyal na l'islam, liggéeyal Afrique, ba wax Afrique jëm na ci africain yi, ñu ngi lay tatagal. Yow doomi Sénégal bëgg Sénégal bi, yow doomi Sénégal bu xeexal Sénégal ci bu neexee ak bu naqadee, yow doomi Sénégal, yow doomi l'islam li nga xam ne say wax foo ci wax ñun Yàlla rek lañ gëm, Yàlla lañ yaakaar, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ gëm, xormaal nañ kilifa diina yëpp nag, waaye li Yàlla rek lañ gëm ak li Yàlla bëgg. Muy sama xarit, mu wëllëre, directeur général bu RTS, waaye tamit di avocat wu askan wi, El Hadji Pape Alé Niang. Maa ngi lay nuyu, di nuyu délégation bu tedd bi nga àndat, jaar nga ci seen tur ñoom ñëpp ak ñi la fi nekkal, jaar nga seen tur, waaye mënuma ñàkk a cité soxna Claire, ndax taxawaayam dafa rafet ak ñun ba fi mu ne sax dégg naa am na promotion pour dem feneen, Yàlla na àgg ak jàmm te nekk ci jàmm. Ku fi nekkal RTS dañ la jàpp, waaye koo ñu dénk dinañ ko gën a jàpp. Gannaaw boo xamee ne amoon nga ak sama baay, sama sëriñ Cheikh Mamadou relation bu wér bu dëggu, mu ànd ak yow ba ko aussi ñu faslante kóllëre ci Yàlla. Mënuma dara, xaw ma dara, mais Yàlla mu am tawfiq di defal jaamam lu ne, yow it ngay jug ngir Yàlla tax ak kóllëre seet si ma, ñu jàppante te Yàlla tax. Loolu laa seq ak yow. Yàlla moomu nag fu ñu àgg rek maag yow mu ñu fa àggale. Yàlla na la Yàlla gën a téye, Yàlla gën la jàppale. RTS bi ñu la dénk, Yàlla sàmmal la ko. Combat bi nga am pour Sénégal, Yàlla dundal la nga gis Sénégal àgg fi nga bëgg mu àgg ci lislaam, ci jikko, ci kawe. Ñi ngi rafetlu sa taxawaay ci kër gi Medina Baye, ñi ngi rafetlu sa taxawaay bi ci RTS, soppeeku bi ci am, ñi ngi ciy bég bu baax, di dolli yaakaar, di la nuyu, di la sant, di la jotal nuyu xalifa bi. Lépp loo fi wax, loo fi toog, loo fi nokki, loo fi dekk, lépp la Yàlla na la jig, lépp luñ la yéene ci lépp Yàlla nañ ko bokk te Yàlla nay jàmm. Loolu laa doon wax, maa ngi lay dénk Yàlla, sikkar nañ la, sikkar mooy lépp. Te di la waxaat ne ma tamit ne du ma dara de, waaye ko xeebalaa, mais teg naa la loxo baatin, incha Allah dolli ci la ma tegoon.
Mu nekkoon kàddu yi Cheikh Baye Mamoun Niass. Moom nag njiital télévision nationale boobee di Pape Alé Niang, gannaaw ba ñu ko dalalee ba noppi nag ca kanamu mbooloo ma, daal dina fa yëkkati ay kàddu rek, daal di fàttali li ko booleek Cheikh Baye Mamoun Niass, dëggal yaakaar gi ñu am ci taxawaayu RTS ci jamonoy gàmmu gi. Lu ko jiitu ci ay kàddoom, mu daal di wane mbégte moom Pape Alé Niang ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Di wax rek ne am nañu mbégte lool ñëw fii ci Medina Baye, rawatina nag tàmbalee ci fii ñu dal mooy Baye Mamoun, ndaxte sama digganteeg moom defe naa ne xamante nañ bu yàgg, ci xame boo xam ne nekkoon nañ ci xat-xatu jamono yàgg na, ñu nekkoon ci métier bi, amoon kóllëre gu yàgg, ndax xame gi defe naa ne sax mu nga dooroon ci waajuram bu góor wala dooree woon ca dëgg-dëgg laata muy rogalaat ñëw ba ci moom, ndaxte daanaa dem ca Ouest Foire ñu defoon ca siège ba yàgg na. Kon xamante woon nañ bu baax, soqi woon naa ay tànk fekk ko ba Koosi. Bu kóllëre amul ci diggante nit ak nit du la ko jaral. Kon dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Suñuy tànk nag tànku mbégte la, ndax yëkkati ay tànk jógee ko ba Ndakaaru jëm ci këru diine yiw rek la. Kon dañoo ñëw ziar ci, ndaxte nekk ci bopp RTS di moomeelu askan wi, ku nekk am ci cër, dafay yelloo bu ñu tolloo ci waxtu yi këru diine yi nga xam ne ku nekk dañ leen xam ci guddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy màggal, ñu warloog ñoom ñëw nemmeeku leen. Ni ngeen yëkkati woon ay tànk ñëw ba RTS ngir waxtaan ak ñun ci seeni bëgg-bëgg. Kon bu ñu tolloo ci waxtu wi ñun it dafay jaadu ñu ñëw ziar si leen, nemmeeku leen, waxtaan ak yéen it ci lépp li nga xam ne bëgg ngeen ko. Ñu nit ñu waxtaan ak yéen ci na mu yembee, ñu gën ko def te na mu waree jaar ci yoon ngir mu nekk ngëneelu taalibe yépp. Dafa naa ne door nañ ko démb rek, maa ngi toon Cheikh Thiam na ko ah xanaa Medina Baye de duñ wax dara ndax saf nañ sàpp ci télé bi. Mooy ciy gis benn reportage bu ñu def ca Koosi. Kon tànk yooyu la ñu fas yéene baral rek ci def li nga xam ne moom ngeen sàkk woon ci ñun. Ñu nit ñu xool suñ doole fu mu toll ak fu mu yem, ñu ànd ko defandoo ko. Fekk fi nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal RTS ci biir Kaolack.
Soxna Claire mi ngi fi, ñuy sàkku ngeen ñaanal ko parce que daf fi war a jógee dem beneen béréb. Ku koy wuutu di Saliou Seck, incha Allah, moom it ñu dénk leen ko, di sàkku si yéenu ñaan parce que xam nañ fi ngeen toll ci baatin, xam nañ ko bu baax a baax.
Mi ngi noonu, Pape Alé Niang. Jamono ji nag Medina Baye nekk selebe yoon jëmee kon ci wàllum ziyaar ak kilifa yi nga xamee ne ñi ngi fi amalee ay tànki nemmeeku. Moom maire bu ville bu Dakar di Barthélémy Dias, moom itamit nag mi ngi woon ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ngir fooglu gàmmu gi, ziyaare xalif bi. Ci délégation nag ba mu àndaloon bokkoon na ca Cheikh Gueye di maire Dieuppeul Derklé. Moom Cheikh Gueye nag daal di fa yëkkati ay kàddu yu ama am solo. Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Dañu ñëw fii ndax gàmmu gi fi am pour ziyaare ji suñu wayjur, suñu kilifa. Yàlla moo ñu xewalal bàyyi. Bàyyi bi mu ñëwee pour defar doomu aadama la, defar àdduna. Loolu mën nañ ko gis ci meeru Dakar Barthélémy Dias, ndax mi ngi defar dëkk bi, mi ngi defar doomu aadama yi, li ñuy wax l'humain. Ñu dëgmal màggalu Seydina Mohamed, mu nekk gàmmu goo nga xam ne Sénégal foo dem dañ koy màggal ndax xewal na. Ñëw yonent Yàlla Mohamed ñëw la bu yéeme, ndax bëccëg da doon wax naan yonent bi ci man lay ñëw, guddi ni yonent bi ci man lay ñëw. Yàlla pour régler ay mbiram mu indi ko ci fajar gi di bëgg a xaaj diggante fajar ak bëccëg. Ñëwam ci àdduna xéewalu doomu aadama la, xéewalu àdduna la. Yonent bi xéwal la, ñëwam xéwal la, bisam xéwal la. Moo tax mag ñu baax ñëpp bind ci moom. Boo demee ci Baye bind na ci, boo demee ci maam Maodo bind na ci, boo demee ci Sëriñ Touba bind na ci. Mawludu Nabi, loolu la ñuy màggal fii ci Sénégal. Boo nee Baye nag, xam taalibe, xam njariñ la mu naan def ci àdduna bi, def ko ci jaam yi. Fii ba Amérique da ngay gis njabootu Baye muy faj doomu aadama, di indi xéwal doomu aadama. Moom ci loolu la nekk, ci ndigal ak jàngale Baye. Loolu tax ñuy ñëw fii ci Mérina ziyaare sëñ bi, tàllal loxo ni ko ñaanal ñu, ndax njort nañu la woon ca Baye mi ngi ci moom. Bu ñaanee suñu borom dañu nangu. Waaye di ñaan Yàlla aussi, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla kattanal ko, guddal fanam te barkeel ay cëram ak i kàddoom.
Ci jamono jooje itam nag, moom maître Babacar Ndiaye di directeur général bu Société nationale bi ñu dénk wàllu recouvrement, moom naka noonu itam amal na ab visite ci wetu xalif bu tedd bii di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, daal di fay rafetlu bu baax a baax nag Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass ak liggéey bi mu def ci wàllu diine ci biir réew mi ba ca biti réew. Ay kàddoom ba léegi ci micro Alioune Badara Diop.
Ñëpp xam nañu Cheikh al Islam dafa doonoon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ràññee si àdduna bi. Non seulement liggéeyal na diine l'islam, waaye aussi liggéeyal na Sénégal, ndaxte fépp fu mu dem dafa doon yëkkati deru Sénégal, di yëkkati ici deru nit ku ñuul. Liggéey boobu mu def si Sénégal ak deru Sénégal mënuñu ko fay lu dul tey mooy ñu ñëw delloo ko njukkal. Loolu moo ñu fi andi woon tey, di ñaanal xalifa bi Yàlla may ko gudd fan ak wér ak njabootam, ba bépp mébét bi mu am si dëkk waajuram bi Yàlla mottali ko. Loolu daal moo ñu fi andi woon, di ñëw aussi di ko jottali nuyoo président de la République ak nuyoo aussi le premier ministre. Éducation moom dafa doon la nga xam ni nit mënul àgg fenn, mënul am lu mu bëgg si àddunam te tànk kenn yaru ko, tànk kenn def si moom xam-xam. Àdduna xam-xam moom moo ko yor, ndaxte ñun ñëpp suñu àlluwa sorewul, waaye xam nañu message bu nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la njëkk a wax yonent bi, dafa ni ko jàngal, loolu la ko njëkk a wax, mooy saaru Iqra. Loolu rek mooy wane ni même diine l'islam, soo bëggee jaamu Yàlla da ngay am xam-xam. Soo amul xam-xam mënoo jaamu Yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralee. Loolu nag moo nekkoon yitte Cheikh Ali Ibrahima Niass ak suñu mag ñi fi nekkoon ñëpp. Ñoom ñëpp seen kër yi ay daara la woon. Wutuluñu woon dara seen bopp, wutuñu woon kër bu rafet, wutuñu woon oto bu rafet, wutuñu woon dara lu rafet. Lépp lu ñu am si daara nañ koy def, sàkku xam-xam ak sàkku dem ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale si sàkku xam-xam boobu, te yar seen taalibe yi si sàkku xam-xam ak yar leen si yoonu jub. Loolu rek moo doon seen yitte guddeeg bëccëg, moo leen doon waral ñuy yendu si naaj bi, du ñu nelaw guddi, du ñu noppalu bëccëg. Donc loolu ka nga xam ni Yàlla dafa def loolu nekk sa yitte, luy waru état bi mooy soo xewlee état bi ñëw taxaw la, delloo la njukkal te jàppale la.
Jaajëf mbokk yi, foofee kon la ñu yemandi ci jukki xabaaru fuglu gàmmu gi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm, ndéem soob na borom bi.